Gàtt gàtt gis ngeen fi cinq xar yu dee. Léegi te xar yi chaque jour ñuy ëpp xaj yi. Xam nga leen fi jublu foofu, suñu borom moo leen bind nag. Dugguma ci comme lu tax kii def nangam, kii def nangam. Xar day mel ni jàngam yoo ci am moo gën a barkeel, ndax dees na ko rey di ci ngénte, di ci tabaski, di ci def lépp. Te buy jur xar mu jur ñaari doom wala ñett, des ko coow ci dëkk ba. Xaj day jur 10 xaj ak kii, te ñoom doo leen gis mukk. Xam nga ñu gis xaj bu dee, li nga koy def bëriwul. Ba noppi gis kër gu yar 10 xaj, li nga koy def bëriwul. Te dox ba dajeeg 100 xaj bu dul mbefelaan am nii duñ ko mat. Léegi fu xaj yi dugg ñoom? Man loolu dama koy laaj question bu ko xam na ma ko wax. Léegi xar yi dañ siy rey, di ci ngénte, di ci tabaski, di ci màggal, ñuy deyal seen bopp, nga leen di gis. Te saa bu xëyee bu màgg tabaski jotee wala jot, nga ne xar yi fan la ñuy jógee. Léegi alal ju barkeel ak ju barkeelul noonu la demee. Mën na bari njëlbeen ki, waaye mujj ga du baax. Alal ji barkeel njëlbeen ki mën na tuuti, waaye ala kulli xaal mujj ga day baax. Lii laa si jublu si sama waxi dof. Danga xam nag la ci toppaat lu muy doon.
Yàlla xam na ne waxoo.
Xuma nag tey nag Masamba yàq na ko tey quoi.
Non, mais xuma li mu wax nii, Yàlla xam na ne du waxi dof. Lii ni mu ko waxee xarfan bi xarfin, maa ko dégg Baye Niass di ko wax. Baye Niass di wax ne barke du jëmm, waaye lépp lu mu nekk rek ñu xam ko. Ku bëgg a xam barke ni mel, maa ngi lay jox exemple ci xaj ak xar. Xaj buy jur ay doom yu bari lay jurandoor.
Déglu ma kaset boobu sax, wallahi lazim, li may déglu Baye Niass nga maa ngi ci groupe am.
Maa ne la ni nga ko waxee nii baat par baat ke nii la ko waxee, ne xaj buy jur mën naa jurandoor lu ma juróomi doom ba juróom-benni doom. Xar nag moom gën caa bari ñaari doom jàpp ñett, te loolu néew na boo ko gisee. Te nit ki bu amee gan xar lay rey, bu amee ngénte xar lay rey, bu événement amee xar lay rey, tabaski xar lay rey, xaj nag kenn du ko rey. Te waxtu woo ñëwee ci kër fekk fa xar ya, barke baa tax. Xuma Yàlla na la Yàlla sàmm.
Moo tax fàggu gi day ci non, c'est daal di adduna ak a gudd te gàtt.
Macha Allah, sëñ Xuma, soññ nga ñu ñun ñëpp de, wallahi lazim, soññ nga ñu ñun ñëpp. Yow tamit yàlla na la Yàlla dëgëral te yombalal la. Yow sociologue nga war a doon, da nga ñaa war a teg ci
Président Moussa Sow, jaajëfati waay, jaajëfati, Yàlla Yàlla sàmm, nit gënu ko.
Allah ah, xar yeeg or bi moom bu leen ko bàyyi ginnaaw quoi. Bergerie nangu leen a wax xam-xam bi, mais xuma moom macha Allah, xuma séddoo na ko ñun, partagé na ko ñun. Tey moom laay fi moom xam-xam génn na fi daal.
Abdoulahad, xam naa ne daal heure boobu suñu wàllu Yàlla boobu ñëw, xam naa ne xaaral mu rus ci Moustapha ndax sëriñam la, waaye heure boobu daal xuma lañ ko war a jox fi mu ne. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ ay Seydi Ali, aleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di ziare ñëpp. Xuma maa ngi lay Xuma maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax a baax.
Bismillah.
Sëñ Laay, maa ngi siyaare bu baax.
Xam bi am na solo.
Naka tawfiix yi?
Macha Allah, kontaan nañ bu baax, ndax ñun ay ndaw lañ doog a dugg ci buntu àdduna ni toll ci sàkku xam-xam, waaye tey yokk nañ bu baax a baax a baax a baax, ndaxte dama cee gis sama bopp ci bi nga ne booy dajale boo toll ci wut xar, wutal xar. Man daaw bi ma toll ci wut xar, damaa yeewoon sama ay xar. Bi tabaski ñëwee ma dem Dakar jaay ko. Bi ma ñëwee ren jii damaa jënd samay nag teg di ko jéem a investir. Kon waxtaan dama cee gis sama bopp, comme man yow sama tracé ngay wax, moo tax may aussi yéeg ci live bi. Te tamit jàngi naa ci gën a organiser lu bëree bëree bëri ci sama àdduna. Kon daal maa ngi lay béggee bu baax, di la kontaane, di la jaajëfal bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla tey kontaan naa daal, kontaan naa.
Man nag dooma jaajëfal, dama bége.
Yàlla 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 fay.
Man nag dooma jaajëfal, dama bége.
Ah kay, ah kay.
Man mi taal laa doo ma jaajëfal, du ma bége, waaye kon baax na.
Ah kay, ah kay. Non, yow mi borom live bi, maanaam yow mi nga xam ne yaa taal live bi, yaay borom kër gi. Borom kër nag moom dan nday ji seex.
Ko faale yow laay demal rek, bul faale kooku borom live bu ko faale.
Nday ji seex nag daa yaatu mbootu. Gis nga xumba, man bi may doog koy jógee ci daara ji, comme ni nga wax nii, di jaay, xam nga liggéey warut am complexe. Man boobu fëgg jaay laa doon jaay. Fëgg jaay bi, xam nga nu ma ko doon jaayee? Xam nga saaku ceeb bi ci laa ko doon def saaku ceeb yi. Bu ma duyee saako ba mu fees, ma yenu saako bi dugg ci kër yi di wër di jaay. Damay romb ay nit ñu may reetaan. Kër gu ma dugg, bu ma tegal basang lan may laral basang, ma jël si bagage yi. Ñu taal leen bëgg, ma jaay leen ko, sol ci saako bi, yenuwaat duggaat ci geneen kër. Romb naa ay nit ba tàyyi ñu may reetaan.
Foofu lan lay def, waaye bu muñee rek mu jeex.
Di ma ree, di ma ree, ndax ni ma ko ni kii Waaye ci laa gëmee ne nag ku yàgg ci teen baag fekk la fa.
Wallahi wallahi.
Ci laa ko gëmee. Su ma déggan wala fi naan ku yàgg ci teen baag fekk la fa, wallahi ci laa ko gëmee. Fii laa daan jóge Fuuta Bakel, bi nga waxee ay orkojeer war a soogi, man maa ngi Bakel. Bakel laa daan jóge dagg paas jaar Tamba wuti Dakar bagage ay jamono. Lu ma 6 at a ngi nii yoo xam ne dem ma Dakar, fi ma tëdd laay tëdd, commandé la may commandé, woote ñu tegal ma ko ci bis, ñu indil ma ko.
Loolu tawfeex dëgg, Yàlla yokk ko.
Waaw, sant Yàlla bu baax daal. Moo tax li nga tracé gi nga wax ni yëpp yu bari, macha Allah, sant dañ cee sant Yàlla bu baax a baax a baax. Te dafa mel ni dañuy da ñu yokkaat ci lu bëree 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 bëri, joxaat ñu courage bu baax a baax a baax. Kon live bi am na solo, ñu ngi jaajëfal borom live bi tamit, di béggee ñëpp.
Wallaay wallaay.
Macha Allah, macha Allah.
Surtout ñeme, surtout ñeme si labirinte gaa kenn ku ne ñeme na ko sax, mën naa nekk ñu, waaye surtout ñeme yan bi waajur yi yan woon.
Dëgg la.
Dafa am dem ba mu yàgg ñun am lu ñu dab, ma di ko xool, dama koy wax gaa yi neen bu ñu tukki soppi. Jamono bu ne comme ça, dëkk bu ne ak réew mu ne daa am lu suñu borom bind nit ñi, ne mu wutalee nit ñi ni la wutalee culture, xam nga nu ngi koy wax noonu, yoo xam te ni jamono booba ci réew mooma noonu lay doxee. Dafa am benn aada boo xam dañ koo am, boo xam te nit ñi yàgg nañ ko def te barke yëpp si lañ jóge ba léegi. Muy kenn ku ne boo demee ba toll fi sa waajur toll, nga gàddul ko yan ba.
Dëgg la.
Léegi ki nga xam te ni boo bàyyee xel ki koy daw surtout maanaam jamono daa romb foofu, gàddu lu ma kenn, yuru lu ma kenn, da nga koy xool mujj ga daanaka mooy loolu.
Dëgg la, loolu wér na.
Lii daa mel ni ñoom Seydina Ali daa mel ni ma jumul wax alxuraan la. Kenn ku ne la nga leble moom nan lay fay. Dégg naa ñu ko waxtaan jëm si kii, kenn ku ne la nga leble moom nan lay fay. Kon léegi lii nga xamante ni toll nga ci sa waajur toll na te xam nga fi kàttan gi toll ak fi jamono ji toll ak kër ni mu mel ak ni kii nga toll nga yan nga mën ko. Na nga ko gàddu te jëmmi Yàlla rek tax, bul am njaboot gi daa def nangam, daa def nangam. Boo ko gàddoo rek suñu borom dimbali la, yenu la ko ak lu yan bi diis diis.
Jërëjëf, dëgg la.
Lii may wax nii dama koy wax joxe ci preuve bu ku ci bëgg a xam dara, bu ko neexee mën naa dem Waalo biir Roos Sénégal. Mën na la jaay, am na ku naan Habib Dieng ma nga fa, bu nekk kuy xumma dana ko xam. Dama jóge Touba, ku naan Ngañ Sàll mi ngi Touba ba tey, ngis nga ku laaj Ngañ Sàll dana la ko wax kii Moustapha xam ne ngiraane lu ma lay wax dama lay jox preuve. Man ma ne ko ah Ngañ de affaire yi dëgër na lu man de lu ma fu ma war a dem laa xam. Mu ma jibi ba de xam naa ko Roos Sénégal. Ma ne ko ah man de xamuma ko, waaye boo ma fa yebalee ma dem. Mu may ma 5000. Boo dikkee ba Roos, boo jubee Roos ak Richard-Toll, ko fa ma sa dem xam nañu tëli bi foofu la xaajaloo, yoruma carte d'identité. Ma daal di ko chauffeur bi daal di ma yóbbaale ba ma dugg ci, fay ko 5000 ba egg. Nga xam boobu ay 6000 la waroon doon, ma waxtaan ak moom, mu daal di ma ko bàyyil. Ma daal di dugg dem ba egg fi toll fi police bi toll sus ci Risa ci Ross Sénégal. Booy dugg police bu ndax booy dugg Ross Sénégal, police mi ngi la féete sa loxob nijoor, garage bi mi ngi la féete sa loxob càmmoñ. Mu daal di ma wàcc ne ma an sa carte d'identité? Man ko yoruma carte d'identité. Mu ne ma taxawal nee. Ma daal di taxaw, mu daal di ma taxawal ci naaj wi. Ma dem taxaw ci naaj wi, xam nga lu mu ci jublu woon nag, xam naa da doon kafaalik noonu. Mu daal ni ma signal, ndax ni ma gis ma xaw ko yembar ak benn xaftaan bu bula bi ma yor. Ma daal di signe, mu daal di dugg fa. Man boobu comme ni may koy jëlaak, mu daal di ma ja grâce sa kii bi tàq na de. Ma ne ko damaa gëlax ndikoogul ndax damaa fanaan ci àll bi nii. Mu ne ma toogal. Ma daal di toog ci banque, ab siège nekk fa bu bula, ma toog ci. Mu ne ma banque police ne si toog. Ma ni bëreet, ndax xam naa ne lañ ma doon yare ca daara ja, bis bu ma ko pratiqué wul fii nii ci bi ma génnee, yar booba des na. Muy ñu jël sa xol toj ko ba loo gis nga fexe ba noo ci génne. Mu ne bari ma ni bëreet, ni ko damaa xamul woon, daay toog. Mu ne ma garaa yambare nga, lijjantiwuma li may wax ak moom mooy kan ak lan la ma war a def, mën naa fexe ba jàll ak li may yëkkati. Mu ne ma yow yoroo carte d'identité ñëw ci frontière, bu la dóoroon bal nga dee. Ma ni ci Yàlla tontuwuma. Mu ne ma yambare nga. Ma ne ko yambare ma, damaa xamul ba xam kër ga ma bàyyi ba xam añ nan wala déet, pour garaawal ko boo bàyyi naa ko, waaye naa ko garaawal. Yaram mi mel lu daw. Mu toog mu yàgg, mu ma koy seet, man ko jibi ba. Mu ne ma xam nga ko? Ma ne ko xawma ko. Boobu maa ngi yor benn Nokia ak batterie yu mag yi nii, moom laa ci def. Ŋàbb ko, daal di dugg ci, daal di wàcc ci bitigu naar bi. Bi ma waxee man ba ne ma kon mën ngaa dugg, ma daal di dem, daal di woo, daal di fa jaar. Booba ay ligne 600 yi ñoo am, xam nga xeetu guwaana la, xam nga. Ma egg 600 yu ma dese woon, manqué woon na sax. Naar ma ne ko dugalal ma ko, mu daal di ko dugalal. Ma ne ko damay woo ki nga xam te ni moo ko indi, la manqué dafa bari sax, moo ko indi, man joxuma ko. Léegi ma ne ko kooku bu ñëwee mu jox ma ko, ndax saak bi ma yor jàpp na ne mën naa cee garanti ci garage bi sa loxo ni yor noonu, am na naar bu fi nekk. Léegi moo jibi jël si ma ci moto, ma egg jëmmi jibi si boppam, moom moo ma moom ba tey li may nett li jublu ma ci dara, dama ci jublu pour nit ki pour ñu bàyyi waale xel loolu. Moo tax léeg-léeg sax lenn du ma ko mën di tudd, waaye pour bëgg nit ki bu fi tollee man fi jaar ba jàpp dëgëral ngir jàll, loolu surtout ma koy fàttali pour ñenn ñi. Ah, bi ma egsee jibi daal di ma yóbbu, daal di ma egg, ma egg Richard-Toll, mu yóbbu ma Richard-Toll, ma am aw 7000, daal di ci jënd bagage divers lu mel ni lampe économique, rasoir, kerda, Eau de Javel yooyu ñuy jaay ci bitig yi rek, mu defaral ma ak kees, ma war ko ci jaay, di ko jaay prêt en gros pour bitig yi Rosso Sénégal gi. Léegi mu boole ma ci balub kuus. Yàlla dogal bi ma ko yoree si suñu borom yàgg naa nattub jàmm. Léegi bi ma ko jaayee ba ca ngoon gi, côté garage boobu fi ma jaayee, léegi jeexal naa dese tuuti, ma def ko ci kalpe ci poosub ginnaaw fa di Yàlla dogal mu wadd. Wallahi xasi ma ñàq tooy xëpp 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 ci diggante, ndax ñëw naa fi doon gan, li ma jox amaguma fi semaine, 2 fan loola daal di wadd, te xamu fu ma ko jëlewaat, te est-ce que ma ko waxee dina ko gëm. Wallahi xasim jibi ci boppam bi ma gisee dañu ma loola dal, ma jeex takk ci ngoon gi. Ma ne ko dara dalu ma. Mu laaj ma expliqué ko ni ko xaalis boobu ma wadd. Léegi bi ma expliqué ko, man maa ngi naa est-ce que gëm na ko ba di jàpp damaa nekk nitu trian wala nangam. Moom it xam naa ni baax na loolu, waaye xel mi du ci dal. Ma ni teg war Rabbul kaaxabati ak Espagne gi, Yàlla bu ma fi jariñu. Dama ko àbb aw 200 jënd ci caas akub silim, ndax moom rek laa yenk. Wër naa fa sëri ma soo gisuma ko fa. Ma daal di te mënumaa delluwaat fi ma jóge, te rus naa ko wax suñu waa kër ñi nekk ci ay jafe-jafe. Di ma xalaat, ma daal di toog. Guddi gi damay ràbbu njàmpe, bëccëg gi damay ràbb. Dafa tombateeg tooli ceeb yi ñuy dàq picc, nga xam te ne boobu ma wëree jëluñu ma, waaye gars yi ñu ngi toll ci jamono di ko xool si ak ñi di dàq picc. Ñi ñi dañuy fàtte seeni njàmpe bu góob jotee, dañ koy fàtte ci dëkk ba, mën nañ ko bañ yóbbaale wala ñu soxla ko, te njàmpe gu mag dëgg dëgg yomb Roosa. May ràbb ponkali njàmpe, léeg-léeg ma ñëw wékkal ko ci bitig bi, léeg-léeg ma gàddu ko dem ci tool yi ñëw jaay leen ko. Nga xam te ne année booba xayma bi ci gën a gàtt, guddi gi bët yu mag laa koy def. Guddi gi moom mën na maa ràbb njàmpe goo xam te ma xëyee damay monter loxo yi, bëccëg ma tàmbaliwaat, bu guddee ma monter loxo yi. Bu du gaa yi di lidoon yi tomante koor gi la tàmm, du gaa yi di lidoon yi, xam ne léeg-léeg daal di lido tuuti, ay ñoom Aliou Cissé, ay ñoom Bas Ba, yooyu ñoom ngiraaneen lan dëkk. Léegi ma def ko ba amaat départ bu néew, te si laay jéem li ma am ko si néew, ma ko jaayee 1000 francs wala 2000, naa jéem des mu dellu kër ga. Li ma si jublu mooy kër ga, nañu bàyyi xel kër ga foofu, secret ma nga foofu bu lay dimbali ci lu gaaw. Léegi diggante boobu noonu li may am ko si néew, si laa demaat ba amaat loo xam te ni mu même bu fekkoon ndax 90 njàmbe yi moom rafet na, ndax weer wi yëpp dama koy ràbb ba nin koree, te moom bu guddi gi moom naa tàmbali njàmpe goo xam te ni loxo yi mooy war ki daanaka, parce que li may nelaw bëriwul, xanaa may jéem di julleeg yooyu noonu. Njàng mi sax mujjoon na wàññi ko, mën naa ndax ba jamono yi ma daan durus noonu, ndax nekk ci yooyu noonu, ndax yenn xat-xat yi. Ma bi ma ko defee ba amaat ci départ, ma dem egg jënd ci waat ko ay mbuus ngir ndax ngir lan booba 200 yi ma yoroon découragé ma ci, ndax àll nañu ko, waaye xam naa ne njàmpe dong laa ci mën a jënd, mënu ma see jënd dara. Te ràbb njàmpe gi, xam naa ne njàmpe gi fu ma ci amee 200 caas def ràbb ko, ma ko tàmbalee, ma génnee ci marché bi, naa gis ku ni bëgg naa ko. Kon Seydi Ali mën naa dajeeg ma ni ma bëgg naa ko, ma ne ko ah kon ba nga jox ma avance, mu jox ma avance 100 francs wala nanga wala 200 wala 100, ma ne ko 1500 laa ko jaay wala 2000, ma egg jëndaat caas, egg mottali ko, des bi ma xool fu ma ko dugal, bàyyi ko ci bitigu ji wala ma yóbbante ko lu muy tuuti tuuti. Si laa demaat ba amaat si départ boo xam si laa delluwaat Rosso jënd ci bagage. Ba ni ma duggee biir Rosso Mauritanie, Yàlla na ma Yàlla jéggal, Yàlla na ma Yàlla jéggal ci jëf jooja. Rosso Mauritanie, Rosso Sénégal, Rosso fee, Rosso Mauritanie. Bi ma demee ba loolu nu far ak njaboot am lu ci xaw a kii tuuti, loolu des ko wax ci kaw laay, ma yóbbante waat ko. Léegi ma ni damay xëy tabaski si, daal di xëy tabaski ba suba laa takkaat, daal di jóg li ma paas, daal di damay duggaat Rosso Sénégal. Bi ma eggee fekk Rosso Sénégal ku fa nekk nii mën naa nekk live, am nañu fa ne tabaski ba suba day mel ni picc nekku fa, ñëpp dañuy tabaski, amu fu ma nekk foofu na. Ma ni xaaral ma dugg Mauritanie, te Mauritanie boobu yoruma pièce. Mauritanie ñi nga xamante ni dugg nañ fa war nañoo xam li may wax. Am na porte boo xam ne fa la oto yi génne, c'est classe daal mën naa rek jaar, am porte boo xam ne fii la nit ñi duggee. Douane bi ngay njëkk a jot boo jéggee, boo duggee ci gaal gi ba jéggi. Léegi bi ma jéggee, bi ma tollee ci douane bi, douane bi dañ ma an sa carte d'identité. Li ma ko ci teg dama mel ni lu ma tiit, waaye dama ndimbal moom laa ci am. Dama ne ko sama carte d'identité dafa wadd ci ndox mi te mënu ma ko jot, bu gaal gi wutee day dem. Léegi ma def foofu ay kii, yaakaar naa jàll, taxul ma jàll. Ma daal di demaat ci fi nga xam te ni fi nga fi mooy deuxième porte bi nga xam te ni police yi ñoo koy lijjanti bala ngaa dugg foofu, dina laaj ay laissez-passer ak yu ne. Mu laaj ma, ma daal di tegaat di ni ko douane bi moo ko téye, waaye taxul ma jàll. Ma génnaat dikk taxaw ci buntu porte boobu, jaaxle ci loolu, mënumaa duggaat. Te ma demaate fee dugg laa war xal ku li xal dugg laa war a def. Léegi ma daal di dellu ca porte ba nga xam te ni gars yi pousse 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 yi fa la ñuy génne. Ma dajeeg benn gars, ma waxtaan ak moom, mu ni ñoom li ñu yor pousse pousse a tax kenn du leen contrôle yenn contrôle yi. Am benn pousse pousse bu fa tege, fekk saag bi moom daa ko daal teg, jël xaftaan bi sol, jël bi si des tegaat ko ci. Mauritanie gi wut seeteegu ma fa kenn, damay naa dugg rek xool ba xam lu fi am, lu ma xam ma xam ne loolu mbiri Yàlla la. Léegi bi ma eggee daal di jël pousse pousse bi, daal di pousse romb waa ji taxaw foofu garab, fexe ba joyante oto bi noonu, daal di jaar noona, def ay pexe noonu ba dugg ci dugg erreur boo xam ne erreur la, mënoon naa cee gaañu, ndax fii rek la nit war a mën a duggee. Erreur boobu rek fexe naa ba am porte boo xam te ni ci biir Mauritanie, Rosso Mauritanie ci porte boo xam te ni mën naa faa jaare ba dugg ci dugg erreur bu demee noonu. Léegi bi ma duggee ba teg ko noonu, xaman xamu ko moom borom mën naa nekk dana si yoon, ndax foofu soriwul fi ma ko teg. Léegi damaa seen ñaar ñoo xam te ni traité ceeb la ñuy def. Ku nekkoon Mauritanie bu dee mas naa traité ceeb wala mu nekk si tool yi ci wàll yi, xam ne dañuy traité ceeb pour am na produit boo xam te ni boo ko pompé ci ñax ci ceeb bi, ñax mi mooy dee, bàyyi fi ceeb bi. Ma laaj leen, français la ñuy làkk, kenn ki pël tuuti, kenn ki xaw a dégg tuuti wala ah.
Est-ce que du arbitre la tudd xaw ma?
Waaw.
Yaakaar naa arbitre de.
Xam mu ne ma ñu ne ma lu man leen damaa bëgg fu ma liggéey, waaye yoruma dara. Ñu ne ma mën la yóbbal, mën nañu wut ay ravitaillement yëpp, ndax ñun dañoo manqué woon kenn. Man leen dara yoruma ci. Ñu daal di waaw, ñu daal di ànd ak naar bi, naar yóbbu ñu si àll bi. Am na ngoon goo xam te ni produit bi ma jàppee, damaa laaj gaay yi ndax gont woon na. Ñu ne ma gont woon nga. Bi ma xëxee laa doo xam ne gont woon naa, ba si suba gi laa doo xam ne gont woon naa. Li ma indiwaat ci dal bi nag xamoo ko. Ñu la si la ma gaan bi ma àndaloon, mu ne ma dangaa bi nga demee kii la produit bi laa jàpp nga daanu. Si laa dikkaat nekk ci dal. Am na ñu naan lu mel ne ay yool, ay mutt mutt. Léegi mutt mutt yooyu nga xam te ni moom bu la jàppee mën nañ mel ni loolu jox nga xam yóbbaale yombalaa nag yooyu noonu, xam sànq bi si la ñuy nekk naar, xam guddi gi macha Allah, foofu moom da ngay am xaalis nice. Nga xam bi ma nee tëll ba génnaat, nga xam génnaal naa xaalis bu xaw a takku, waaye bàyyi naa soxna si mu toll fenn fi. Bi ma ñëwaatee Ross Sénégal la ni ma soxna si am na doom muy sa taaw. Par Yàlla dogal ñun dañ ko opéré, mu dugalaat ko mu jeex, mu ne cëng taxawaat Ross Sénégal. Waaye taxul ma xaddi mukk ci yoonu Yàlla bi, xam ne suñu borom mooy lum la teg am na lu ko gën a metti. Allah akbar, Yàlla Yàlla sàmm.
Waaw, man de gis nga xumbal xuma moo tax jaar ci daara. Yàlla xam ne baax na. Gis nga dañ ne dongo tarbiya dëgg dëgg dëgg, xaalis du ko soppi, jigéen du ko soppi. Dongo tarbiya dëgg dëgg dëgg.
Xuma xol ba xuma jooy na, xol ba sedd na.
Wallahi.
Xuma xol ba tooy na.
Wallahi.
Xuma jooy na.
Dañ ne dongo tarbiya dëgg dëgg dëgg.
Bu dee tay ma gis xuma, bu dee tay ma gis xuma jooy.
Yàlla xam ne muy wax ni dafa am solo.
xol ba Tooy.
Dafa am solo.
Ah xuma, ay sama doom day bu jooy deful sa xol bi rek, naan tuuti ndox la ñëwaat.
Ndeysaan.
Wala naan café. Sama waay la nag, sama waay la, billaay mun
Wallahi day wax lu am solo, lu am solo, lu am solo.
Kaañoo ma ne wax mën a kaañoo. Non ja non ja dégg la, borom xam-xam la kay. Man ak moom moo tax Yàlla suñu
dafay yebbi xam-xam
suñu mësëb lañu teg man ak moom.
Lu am solo.
Mohamed, xuma mi li muy wax dafa am solo, te man maay contraire xuma, ndax man xuma li mu nangu woon nii yëpp dama koo lànkoon.
Dëgg la.
Jàmbaar yi mu doon def nii yëpp, li mu def yëpp, man biñ ma ko def loo damaa lànk. Man ku dëgër bopp laa woon ba ma nekkee sama tuut tànk. Waaye li ma gën a rëccu ci sama àdduna, loolu si la bokk. Man Yàlla dafa def sama baay bi ma jur borom xam-xam la, te ilimaan la woon ni jàkka, ku bari woon xam-xam la. Doomam yëpp daanaka ci daara ji, suñu biir kër sax daara amoon na fa. Waaye ñàkk a dégg ndigal ak dëgër bopp dama ko ngonewoo ba man sam papa lu nekk daj na ko ci man. Man bu ma amoon waajur wu goo xam ne matul, mën naa doon beneen nit boo xam ne ëllëg du ma jëriñ dara sama bopp bay jëriñ kenn leneen. Coono bu nekk day teg naa ko, mais sama waajur taxut mu ba ma. Fu ne dem naa fa, man fàq naa suñ kër sax ndax bañ a jàng, nekk di fanaan ci ay syndicat, di lekk ay mango yu nëbëg, di sàcc mango di lekk ak di nekk ci kii. Lii li tax ma koy wax, maanaam contraire kii la xuma mii doon wax. Te tey dama yaakaar ne panel bi li fi nekk ci li xuma wax nii, man mii di magum jëmm sax xam naa ne xuma mii bu dee maa ko moo ma magit, bu ma magee li ma magee bariwut. Waaye dama am ngone, amul jaar-jaar boo xam ne dafa contraire ak jaar-jaaram bi. Ñu dugal ma ci njàngum métier. Ma teel koo man lool sax, ndax nangu ma woon a jàng, daaw ma dem ca daara ji, dama teel a man sama métier. Waaye sama dëgër bopp googu ma dëgër bopp ak ñàkk a topp ndigal dafa tax gàllankoor yu bari dal na ma ci sama métier. Ba looloo tax sax ñu jële tellement jële suma kër baay, yóbbu ma Touba, ma dem fa nekk fa. Au lieu que ma dem nekk continuer ci la ma nekkoon, dama ko fa wàccaat dem topp ci dawal ay mbaam ak lu nekk ma dugg ci. Ndax lépp ñàkk a topp ndigal.
Dëgg la.
Kii bi ma nekkee magum jëmm nii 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 it, loolu bokk na ci tey yi tax yu baree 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 bare ci jariñoo ma ci ba ci sama métier bi ma Yàlla jox sax, te nag Yàlla kii na ma ci, dénk na ma ci lu bari sax.
Dëgg la, doguma la, ma sànni foofu ñaari baat rek. Dama masa bi ma nekk ci daara ji, sëriñ bi doon wàccee dong yi, lu ñaari dong ci tale leen ba ca ngoon nga mu leen di dénk. Bonkoon na ca ndénkaan yi, waxoon na leen kàddu googu, daan na leen na ngeen moytu riirum taax. Waaye tamit waxoon na leen ne leen aw fas buñ koy tàgg ci suufus jor dañ koy waajal ngir kekk la. Baat boobu de bu ko sëñ bi wax dégguma ko woon, ndax boobu xale laa te maa ngi ci jataay ba.
Waaye ba ma jógee ci daara ji ba dugg ci àll bi laa doog a dégg baat bi. Aw fas buñ koy tàggat ci suufus joor, dañ koy waajal ngir kekk la. Gis nga xuma jaar-jaar bi jaar yépp, li ko ci dimbal mooy formation bi rek. Ndax ku nekk xam ne suufus joor moom ab ganuus la, nooy lool. Boo ci nekkee ba jóge, boo demee ci kekk da ngay mën sa bopp. Daanaka yu bari boo koy dund du la jaaxal sax, boo ko dee gisit du la jaaxal. Moo waral jafe-jafe yépp boo koy dund, daanaka da nga koy dund nii rek, waaye du doon problème ci yow. Lu bari nag dama cee jaar, ndax dama cee xam lu bëree bëri bëri, ndax man damay dugg Mauritanie, damay dugg Mali, damay tourner Sénégal gi lu bëree bëree bëri. Moo tax lu xuma di wax ni dama cee xam lu bëree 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 bëri. Man Ourossogui bi ma fay njëkk di wàcc, Ourossogui bi ma jógee Touba, boobu xamoo fa kenn. Sama papa bi ma ko tàggoo dama ne ko ñaanal ma rek, damay dugg àll bi, àll bi laay dem. Bi ma wàccee Ourossogui xamoo fa kenn, ca garas ba laa wàcc di jaay ba ngoon, amu fu ma fanaan. Ñu ne ma fii ku fi wàcc te moo fa fanaan, ci kër Sëñ Touba ngay dem. Guddi jot ma takk samay bagage dem fa. Ñu ne ma ana sa carte d'identité? Ma ne leen am ma carte d'identité. Ñu ne fi sëñ bi nee na ko amul carte d'identité doo fanaan. Ma ne ko jëwriñ ji kon may ma ma sangu rek. Mu daal di may ubbil wana yu ma sangu ba pare, takkaat samay bagage dem ba ca garage ba, ma dal tëdd. Te garage bi xumba, garage bi danger na trop, mais xamuma woon danger gi ndax gan laa fa. Loo xamul moom du la gaañ. Waaye guddi yi ñu toll ko ma fa bëggoon a fanaan du ma fanaan, ndax xam naa danger gi ci ne. Waaye boobu xam ma, waaye ci digg garage balaa fanaan ba bët set. Kon yooyu yu bëree bëri yu bëree bëri boo si jaaree ci daara, daanaka daal boo génnee bi ci àll bi yu bëri day dala ciy dimbali. Kon li xuma di wax ni lu am solo la.
Xam nga lu ma bëggoon wax? Maam xuma li mu doon wax, lu tax mu am solo mooy jamono bi ñu nekk nii, maanaam ñu bëri ci nit ñi dèjà dañuy xeeb ay liggéey ba pare dañuy ragal coono. En plus maanaam yi ko ci gaar nii ci ay jafe-jafe jamono ji dafa bari ñu nga xamante ne su fekkee loolu daf leen a dal, dañuy dem choisir li gën a yomb, mooy commencé dugg ci am tux akum naan ngir ne yaayee dañ pour ñu fàtte ay problème yu ñu am ak genre yooyu. Maanaam faiblesse bi nekk ci nit ñi, maanaam ba nga xamante ni maanaam bu leen yi gaaree, au lieu que ñu maanaam jéem koo gérer, yor mental bu fort, léegi nit ñi à place de loolu dañuy dem ne xaar ñu jéem a dem tuxi nangam wala ñu xaar ñu jéem a dem naane nangam pour jéem a fàtte jafe-jafe yeeg genre yooyu. Moo tax di waxtaane yu mel nii dafa am solo léeg-léeg. Nekkul ne da ngay wanewu wala da ngay jaay sa histoire wala genre yooyu, mais dafa am importance ci rakk yi nga xamante ne ñoo koy déglu, nga xamante ne du ñu xeeb ab liggéey. Boo nekk ci réew moo xamante ne réew ma doxul baaxul, maanaam bul xeeb dara, loo am da nga cay jàpp nekk ca ba pare nag di xool lu ëpp loolu, wax dëgg Yàlla. Donc lu am solo la daal, macha Allah.
La loolu noonu ni la ni comme li nga wax ne bul xeeb. Dama koy wax gars yi jàng métier, nee naa leen métier du ab cër ci loxo nga xam te ni boo ko daggee da ngay manqué. Nit ki da bi nga tollee ci jàng métier da ngaa dem pour jàng métier, daa war nit ki bi nga jàngee ba ñëw ñu toll ci jàng métier, nga jàng métier si nga toll, boo ko deful du mu amoon leen loo mën a def, mën ngaa taar nga dem jàng métier. Léegi métier mi yow nekk nga ci, yaa ngi ciy góorgóorlu, waaye mën naa nekk dëgër na ci yow, gën dëgër goo xam te ni mënoo xam sax ba xam sa wërsëg gën si, ndax mbir Yàlla si la nekk, waaye nit ki xam na li muy gis boppam. Métier mi du effacé wu. Gajangaatal faneen ba xam garab gi dañ ko gësam wàccul, xoolaata geneen garab nga jàpp ci ba xam boo ko gësamee mën na ñëw, mën na nekk mu rot. Waaye da ngay gis koo xam day jàpp ci benn garab, koo xam danaan métier mi ma jàngoon du ma ko bàyyi, ndax moom laa jàngoon, mooy sama métier, am naa sama métier. Am métier ak métier mi jariñ la doo nekk ñaari yoo xam dañoo nuroo te bokkuñu. Mën ngaa am métier ba noppi te métier mi du la jariñ, ndax nit jàngal na nit ba noppi mu jëndal ko oto, wala nit jàngal nit ba noppi mu may ko saakub ceeb, te même métier mi la moo xam te ne su borom moo leen ko jox ñoom ñaar, jaarale ko si jëmm jee, kee jàngal ko nii ba noppi kii mujj jëndal kii saako ceeb bi, wala mujj moom ci bopp mu dab ko ci otoom yóbbu ko, te moom moo ko jàngaloon métier mi. Kon métier mi jàng mi daa nekk li war, ndax bi nga ci tollee moom nga def, bi njàng tollee da ngaa toll ci njàng, bi jàng métier toll ci nga jàng ci métier. Waaye bi nga paree ba di ko jëfee nag, bi nga demee ba nekk ci diir bu gàtt gësëm gësëm, ku yàgg ci baag mu fekk la fa nag, waaye am na temps boo xam boo fa yàggee da nga koy jéem a xool, di jéem a gësëm, def ay déplacement yu ndaw yoo xam di xool. Mën nga jékki-jékki rek ba laal fi nga xam te ni foofu la buntu ba nekk. Loolu laa si jublu wax quoi, mooy nit bañ a siige ci dara, jàpp ni lii moom bu ko bàyyiwul rek dara ndox. Métier du ab cër ci nit, du loxo du tànk, ba boo ko daggee mu rot. Yaa ngi moom mën nga ko yor Sénégal ba mu yàgg doxul, neen naa ko soppi dem ci beneen réew, te nga xool fi ngay dugg nag, waxuma nga topp sam xel rek rañaan dem. Waa bisimilah, xasiñ Xaadim, waa si do.
Naa daa yëguloo ne taal na micro bi. Sëñ Xaadim, bisimilah, xawma may na la.
Man sax damaa bëggoon yeggale parce que man fi ma toll woon, maanaam kii laa doon may mu wax tuuti rek. Mais man mii di wax ak yow, Massamba, yow li nga wax nii, man exemple parfait la. Man demoon naa fi ba commencé tux tux moo xam ne mooy loolu. Wallahi lazim, te loolu yëpp li ma ko tegoon mooy xeebub liggéey ak bañ. Yow man nga doon waxal, xam nga wax ji. Yow li ngay wax nii, li tax ma koy wax, dama koy wax rek pour ñi nekk ci suuf ak ñëpp ñu mën a jàng, ñu jàngee ci lii.
Du fàtte problème yeeg ay ñu nekk.
Wallahi lazim, toll woon naa foofu te amoon naa lu yu ma yomb lool te yoo xam ne mënoon naa koo jël, waaye xeeb ne lii duma ko def, xeeb ëppale naa ko sama bopp ne duma ko def. Te fan laa mujj? Foofa noonu ma doon bañ, loolu noonu ma doon bañ, falaa mujj. Dem naa bay fayee ko 40 000 francs par weer. Ca loolu laa jaaree ba lu ma mën a am tey, ci loolu laa jaaree ba am ko tey. Xeeb baaxul. Xuma mii leçon la.
Dogul, waaye xam nga li la ci dimbali, xam nga yow li la ci dimbali sax nga dikkaat, dalaa dale sa biir bokk. Biir bokk suñ koy wax, mën laa dale sa biir ñi nga àndandool, say booy ak ñi la xam. Waaye bu fekkoon da ngaa bàyyi ba génn comme ni ñu def, nga génn faneen, nga xam menam yow ak sa néeg da ngay wéet lu beru lu cëpp, boo daje wala gaa yi saal bi, problème boobu dal la. Pour nga daje koy waxtaane yow mooy problème. Mën nga daje nit sax mu jàpp ni déggoo wala fa la déggoo dara, te ba xam yow li nga langue wi nga yor sax déggoo ko bu baax. Léeg-léeg booy sëñ Massamba mi ngi tourné ci réew, mën naa xam ne léeg-léeg nga gis ab booy boo xam ku jàmbaare la woon Sénégal, waaye dafa ñëw ba ci réew mi am benn jafe-jafe dikk, mu nekk yaafus boo xam te nii li ko yóbbe mooy dafa ñëw daanu ci réew mi, jafe-jafe bii dikkal ko, gisul ko muy waxtaanal, day wéet ci néeg bi. Ndax ba ma dalee wax ba léegi kenn déggagul ko ku nekk sama wet di wax. Léegi awma ku ma waxtaanal, awma ku ma gindi, awma dara. Léegi waa Sénégal damay commencé bëgg a xat daanaka boo xam ne du ma ci mën di wax ak kenn. Léegi liy wax ji mooy damay commencé tux. Léegi su ma tuxee tuuti, dañuy am ñu ni bépp kuréel, ñoom si naa li ñoo ko jàng, ñoo ni bépp kuréel ñoo bokk lu ñuy bégee. Léegi day am kuréel boo xam ne yow jóobu nga fa sa bopp si ngay commencé bokk. Léegi da ngay daal di génn, léegi kuréel boobu mel ni suñu borom dala ko niital. Li may wax, ku ko bëgg a xam mooy surga bi nga jàpp, ñi jàpp surga, saa boo jàppee surga tuxkat, bu xëyee da ngay daal di gis léegi si guddi gi lay daal di xaritoog tuxkat yi. Kooku koy wat man xamul li waral loolu, day daal di xamante ak ñoom léegi di commencé am pon, ñu commencé daal di ànd, ñoom ñooy nekk kuréel. Bu dee ne footballkat bi comme noonu, bu fekkee kuréelkat ga da ngay daal di gis mu daal di bokk ci kuréelkat yi. Léegi yow nag bi nga dikkee problème boobu dal la, gisoo ku la tourné waat wala ku la ginde wala fu ñuy waxtaane. Léegi da ngay daal dem ci kuréel gi nga xam ne dugg ci kuréelu tux wala naan. Léegi nag dajeeg ñooña nag léegi ñoo la yóbbu ci loo xam te ni nekkoo ci woon, ba mujj mu def ko ci sa jëmm ji, dootoo gës a gaaw gis ku la gindeeti mukk. Moo waral nit génn na wallahi sànku, te bu fekkoon am na ku ko dimbali wala gis na ku ko dimbali gi mooy yóbbu lépp, wala gis na ko muy waxtaanal, foofa sax du fa yegg, day daal di tourné waat ñëw. Li la dimbali yow dalaa fekk nekk sa biiri bokk. Bokk nag buñ ko waxee mën na nekk xarit. Moo tax ma ne yett yi mag ñi dañ ko daan wax naan des koy tànn, te gaa yi léegi bàyyi duñ ko xel, muy ki génn ki toog, ki génn da ci raw. Bi ci njëkk mën naa nekk duñ xaar ba génn di ko tànn, muy sëriñ. Bu la ci gaa yi jébbalu nan ma jébbalu, bu mu la ci dugal. Sama doomi bàjjen moo jur yaayam, bu mu la ci dugal. Na nga ko gis ci moom, jàpp ni moo la gën a ragal Yàlla. Boo ko ci noppee tey gis néew ma bul bàyyi bul jàpp, xamal néew ma matul sëriñ it, sama maandu laay waxee. Te kon bi ci toppaat mooy ab xarit. Ab xarit bul gis ni moom diw bari na xamee star la, nit ñaa ngi koy tudd, damay ànd ak moom, coow li bari na, dama ko jël. Déedéet, na am jikko yoo tànn ci moom, yoo xam ba xam nu mu def ak say jikko, wala bu fekkee yorul say jikko nga xool ba xam ndax sa jos mën naa wat josam. Ba demee ba mu leer na ji jëm jenn mënu cee nekk, sa yos la noor soppi bu soppi ko ndànk, ndax tànn la. Beneen bi ko topp ñu waxee ko ñetteel ko mooy soxna. Yooyu yett yi des koy tànn. Koo gis mu soxna seet, mën ngaa gis soxna si ku mel ni Miraad yi mi ngi ci koñ bi tey, ànd naa ko taar, moo toll ci jamono yi ndënd li gone yu góor yëpp wat nañ wuti ko. Nga daan ni man xale bi maa koy jël, maa nekk starub koñ bi, su ma ko jëlee da ñëpp daan ni diw di saay moo fexe ba dagg ligne gi. Ligne googu nga dagg da nga ko yóbbu kër ga, bis ñëw nga bëgg cee weer, doo ci weer, ndax yow yaa ko daggoon ba yóbbu ko, ñëpp ne yow yaa fi dagg. Liy problème bi mooy da ngay koy xool bàyyee ko ak gaa yi, nga dem tànn ki nga war a tànn, ko xam boo ñëwee teg ko ci kër gi. Ñoom lan doo xëccoo di ko dagg, bu ko dagg yow fexe ko yóbbu loo xam te ni ci kër gi boo ñëwee nga mën cee weer. Wala fi koŋ laay wax ak yow. Moo tax man la yett yi des koy tànn. Moo demee ci dëkk nag, ñett yi yëpp ñaar rek nga fa mën a am. Ba ca des jàpp naa ne bu fekkee nite nga tànnoon nga ko bu yàgg, muy sëriñ ba. Ñaar yi muy xarit bi, du te problème mën nga ko am ci dëkk. Mën ngaa am benn dëkk bi xarit bu tax ñu wax mooy ko àndoo ku lay gindi. Ndax nit saa bu noppetee wax ak nit ñi ak ndof dugg na ko. Xam nga nag man dof bi may wax, waaye nit saa bu noppetee wax ak nit ñi dof dugg na ko. Moo tax léeg-léeg ma naan leen ñaar ngay dajal saa boo xëyee. Nit bu nga nit ak dof, lu fi wax ji rëy rëy nag, nit ak dof doo nga fi nekk ci àdduna si. Nit su ngeen waxtaanee juboo, lu coow li rëy rëy. Dof saa bu ngeen xuloo yaa ko tooñ. Léeg-léeg damay romb nit di xeex may ree, gars yi xam looy ree, man dama xam ñaar ñi am na ko ci tooñ.
Ndax ki tooñ mooy ki gën a nite moo tooñ ki dof. Ndax dof bi saa bu jógee war a xeex, dof bu ngeen xuloo yaa ko tooñ, nit bu ngeen waxtaanee juboo, ñaari nit duñ xeex. Ndax ki nga xam te ni moom jàpp na ni moom moo tooñ te nite dana taxaw dal, du ci dëgër. Ki nga xam tooñ nañ ko te mu nite du gaaw jékki-jékki fajal boppam. Ñoom ñaar bu ñu waxtaanee dañuy daal di nekk, dañuy daal di nekkaat ay gaa, nekkaat ci yoon, ñu lijjanti leen, kenn ku ne li doon sa àq jox la. Waaye bu doonee dof daa dajeeg nit ba noppi, dof bi tooñ ko, nit ki xuloo moom, dof nit kee tooñ. Bu nit ki tooñee dof bi, nit kee tooñ. Kon man tax ma ni nit àdduna saa bu xëyee ñaar ngay dajeel, te surtout boo génnee ci àll bi, ki ngay dajeel chaque jour néew ma da nga ko jàppee dof, waaye yow jàppal ni kii ñëw dof la ba keroog ma lay romb, ba keroog ma lay wax boppam. Néew ma da nga koy def dof na, waaye da ngay jàpp ni dof la ba keroog ma lay romb. Saa boo ko jàppee nit comme yow rek, mooy waral léeg-léeg ngeen dox di fengoo, wala nga naan xool fii mu jaar, wala nga xool ni nga ma jógee, wala xool ni nga ma tiflee, wala xool, ndax da nga koo jàppee nit moo tax mu doon problème. Waaye boo ko jàppee dof, dof bu la tiflee doo am problème, dof bu la dóoree doo am problème, dof bu la bëmaxee doo am problème. Yooyu bu mu la si def, jàppal ni dof nga dajal ba keroog ngay jàll, ndax nit du la def loolu. Boo ko defee da ngay daal di noppalu fa ngay liggéeyee, nga dem ñëw toog, ñi mat ñi nekk nit nga wax ak ñoom, ñi nekkul nit nga bàyyi leen. Waaye boo jéemee dugg ci yeneen jafe-jafe, yenn grand place, yenn kii, mooy waral ñu mujj ñu boole ak sànganeeri tubaab yi ak sànganeer yi nga xam jëmuñu fenn. Sa dund yëpp nga def ko àll, xëy ñibbisi di mere sa bopp. Lii dama koy dénk génn kat yi, di ko dénkaale sa bopp. Maa ngi jégalu si wax ju bari ji de.
Loolu tox, loolu laa reetaan massa Dama réew mi bëgg a dee.
Masamba. Masamba, maanaam xuma dafa mel ni man lay maanaam sama histoire lañ ko tegal mu koy liir, wallahi lazim.
Mais yow loolu tox yow.
Tux mi gars yi di tux rek, dama ko daan tux. Tux mi gars yi di tux daal.
Gars yi c'est que xam la Mentalité yi ñoo faible, maanaam gars yi dafa ñu bëri seen mental dafa faible.
Bàyyeegul.
Problème bu ndaw.
Bàyyeegul ba léegi, bàyyeegul ba léegi.
Yow moom Mohamed ak a sonal Max nag comme doomu bàjjanam.
Bàyyi ko rek.
Wallaay wallaay, loolu dëgg la. Sénégal da ngay gis ko xam jafe-jafe yi ndaw lay am, au lieu que mu jéem koo muñ de, wala muy xool mu xool du mu ko remonté, mais day ko commencé di tux ak a naanantoog yooyu noonu naan pour fàtte ay jafe-jafe ba sànq boppam nag. Même ci bitim réew bi ñu bari ñu sànq, loolu moo leen sànq. Dañuy am tuuti ay jafe-jafe, au lieu que ñu dem gisi ay nit waxtaan ak ñoom wala ñu jéem a kii, ñu commencé dugg ci affaire yooyu. Ci mbedd bi la ñu mujjee di taxawaalu. Moom mooy ñi ngeen di dégg gars yi di ko nettali bu leen ñëw bitim réew parce que am na ñuy fanaan ci mbedd. En général loolu moo koy indi. Wala àndandoo yu baaxul. Moo tax daal xam naa ni góorgóorlu daal baax na ak nangoo muñ am na solo Lool.
Ak dégg. Ak dégg ak déglu, fa yor nopp di déglu quoi, di déglu nit ñi, parce que gis nga ak sànkute boo ci nekkee da ngay yaakaar ne yow rek la Yàlla bind. Wallahi lazim, da ngay dem ba toll foo xam ne ci àdduna da ngay yaakaar ne yow rek la Yàlla bind.
Gaa yi de daa ne kenn koy day déglu sa bopp. Sëñ Moussa ba àdduna de saay waxtaan dong moo fi dimbali nit ñi ak góorgóorlu ci la kenn koy nekk ci la nga war a nekk, amatul leneen lu fi nekkaat. Coow li nag mën naa bari moom, gaa yi rëg-rëg yi, kenn ku ne nga rëg-rëg, waaye kenn ku ne war ngaa xam ki nga doon.
Àdduna dafa yombul daal, àdduna dafa jafe, dafa maam dafa metti. Sànq am na loo wax te loolu dama gis gars yi tendance lañ ko commencé def, mooy naan waaw way jur yi moom, waaw man awma obligation yor leen. Sëñ Saliou kaay.
Surtout loolu.
Def tendance ay way jur yi awma obligation yor leen nangam nangam xeet yooyu, parce que ay influence moom lañ commencé recevoir. Ay nit ku nekk da nga war a yor sa bopp. Loolu itam gars yi war nañ ko bàyyi xel de, way jur yi sëñ bi liñ daj ci ñun maanaam luñ leen luñ.
Loolu ngay wax lu am solo la. Waajur yi comme ça aw kenn ku ne loo fi dóor aw jiwu la rek, ab teng si la booy dóor rek, loo ci dóor de dellu si waat. Ak nu waajur wi mën di mel nag, nu waajur wi man di mel ak nu man di mel rek, bi la fi suñu borom jaaralee rek, boo ci wuteeg sikk rek, boo ci wuteeg sikk rek, yow dindi nga dogal suñu borom bi mu dogaloon ci yow. Boo ci wuteeg sikk rek dindi nga dogal booba. Yow moom sikk gi moom dara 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 mënta feeñ ci moom, ak lu mën di xew nag, sikk gi moom lu ci mën di xew, yow sikk gi moom ba mu la xasee ba yar ba nga amum xel ba jàpp ne war nga am say fi bopp yoo xam kenn waru koo mën a yàq wala kenn mënu ko war a lekk rek, nga war a xam ne def na ci yow lu rëy. Ndax nit fi mu toll nii, doomu aadama fu mu egg rek war na xam ne ay waajuram bokk na ci njàlbeen gi. Ndax nit ki ñi yor ay doomi ndaw di jigéen xam na li may wax.
Surtout waajur wu jigéen. Day yegg ci da ngay gis nit ki liir bi mu koy nàmpal ba mu yàgg mu fot wala mu fat, nga gis ñu xool bakkan ni mel, mu sex ko, muucu ko, yàbbi. Yow jamono boobu mënoo wal dara sa jëmm ji. Damaa egsi bi nga xawee dëgëre, waxuma bi ñu lay doog a for, nga xam te biñ lay doog a for, nga xam te moom dara mënoo ko, bu la bàyyi woon sa bi nga ñëwee mu sànni wala mu lay seetaan, mën ngaa xëy dee te du kenn xam, doo xam loo rey. Say cër yi dong, waxuma la moom mën na lay nàmpal di la bàyyi sa bopp bi mu lay tërale benn wet, mën ngaa yor bopp bu weng bu gudd boo xam te ne comme sama bos, wala muy xëy sa cër yi duñ ko lijjanti daal, dañuy xëy ñëw jàpp ko yëlëb la, tàllal sa cër yi. Nga gis koo xam dañ koy def de meeree koy topp mu nekk jenn jantal joo xam comme nii ma Sàmba taxawee, tànk yi jub jubbantiku. Te yooyu yëpp buñ ci taxawuloon mënaloo ko sa bopp. Te loolu suñu borom dafa am lu mu ci jubloo jàngale ci man sama xel mu gàtt ni jàngale gi ci mooy kenn ku ne àdduna bu neexoon suñu borom mu def ñu ni mu def garab yi, te garab yi sax faaw doom jóge ci kaw doom. Bu ko neexoon dañuy def ni mu def suuf si, ni ñu fi cirib kenn koy dem ak sa bopp. Waaye kon est-ce que boobaa àdduna dana neex pour ni ma ko xalaate? Boobaa nag Yàlla bu ko neexee mën na ko def nag mu neex, waaye man kon sama xalaat bu gàtt jàpp naa ne du neex. Faaw nit ki topp ci nit, nit topp ci nit, nit topp ci nit. Moo waral nit juddoo ci bi, juddoo ci nit. Bi mu juddoo waajur yi la toppatoo, ngay màgg, ñu lay wutal ay yére, guddi gi ngay jooy, léeg-léeg nga defar sa bopp, yooyu yëpp nga feebar, kenn ku ne yor nga doom, xam nga ni doom def ci xol. Yooyu waajur di ko def ci yow, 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 di ko def ci yow ba nga doon mag. Bi nga doonee mag day am ñaar yoo xam nee naa nit bu doonee mag da koy daal di jàngat ci ay waajuram. Daa nga gis koo xam te nii bu waajuru jigéen bu xuleeg paa bi, mu mer ci paa bi, du ci maandu yenn maandu, day mer ci paa bi yaakaar ne yaayam. Waaye jamono bi mu yore soxna, léegi njàngat mi ngi commencé ñëw ci moom. Ndax yow boo jotee sa soxna, est-ce que jàppoo ni lii mënul woon a dal sa waajuru góor ci coono bi ci kër? Léegi benn mi ngi commencé ñëw foofu. Yow war ngaa jàngat ni la sa soxna si def, est-ce que wóor mënu woon a dal sa waajuru góor yi ba taxoon nga doon xabtalu foofu? Kon war ngaa tourné waat seetaat sa bopp, xam ni lépp loo ci defoon ci lu ñaaw yeewu te njàng mu leer nañ ñëw na, commencé di ko tuub, di ko rafetal jëme ci waajur. Léegi ñu doog a doxaat ci waajur wu jigéen wi ci bopp wi ci boppam, ci doom yor nga sa doom, yaa ngi wàcc fekk mu feebar, nga yor benn 5000 wala sa jabar mu daal di mu tawat, doom ja tawat, léegi nga war a jël loolu fajaleen ko. Est-ce que doo ko jàngat ni yow bi nga tollee foofu sa waajur mënoon naa dikk tolloon bis boobu mu fekkoon la nga mel noona, te lii la dal nii dal mën na ko daloon bu la ko leerul te du la ko wax. Bi nga amee tudd nekk ci jafe-jafe yi, est-ce que loolu dalu woon sa waajur? Léegi nga xëy toll ni nga toll mat sëkk, moom mu commencé jëm dool jëm suuf, am karaw gu ko gane si, nga mu yor njaboot gu ndaw, nga ni duma ko def, duma leen yor, duma leen def nangam, dama ko seetaan. Paa bi nekk moom fu ne mu dañ jóge fa, nga daal di ànd ak ki nga àndal benn jongama ju mel ni mi daal di nga nekk sa bopp, nga jàpp ni mujj googa mën naa rafet, mën naa rafet ci yeneen réew ñoo xam te du, waaye bu dee suñ culture bi xam ci Sénégal, surtout ñi nekk fay l'islam, force fra force dana feeñ ci yow bala ngaa faatu boo guddee fan, mu neex la ak mu naqari la. Loolu suñu borom moo bind doomu aadama, réew mu ne lam fa wàcc mu wàcc ko ci nit ñu ne mu wàcc la nga xam te ne mooy lam leen nattoo teg ko ci ñoom, te lii daa bokk ci sunu natt, muy ñu jéem ñuy toppatoo waajur yi, di leen bàyyi xel yan yi yanu woon, buñ ko àttanee ñu jël ko, buñ ko jëlul li dañuy nekk ci problème képp. Yanu kër taxul a ñàkk, dimbali ki nga war a dimbali taxul a ñàkk. Bu ma nee dimbali nag war nañoo xam ne ñu wax yanu kër it su ma koy wax nañu wax waxuñu comme ça yenn yàq yi wala yu am farata ak yu kii yëpp nga ni maa ko yanu def, déedéet, lii doon farata nga def ko, ki ngay dimbali nga war ko dimbali ci farata nga dimbali li ko li ci des nga nekk ci sa bopp. Waxuñu nag lépp loo yor nga tasaare ko daal damay def nangam, déedéet, li ci des daal kenn ko yaa ko mën a yeggale sa bopp. Damaa bari wax di wax nii rek pour bi, waaye yaakaar naa ñi fi nekk sax ñoo ma ci ëpp xam-xam ci wet googu noonu. Waaye sëñ Samb, képp koo gis bàyyil xel, képp koo gis mu daw responsable kër gi, bu dee ci àll bala mu beddi kër dem samp ko ci wetu këram, ñaare ñaar néew ma de, njëlbéen gi mën naa baax waaye mujj gi mën naa bañ a rafet. Ndax mujj gi ñàkkee rafet mooy da nga fay toll say doom war laa mën a wallu, walluwun la, nga nekk ci coono, yaa ko leble woon dana la ko fay. Wala nga simpi kër gi départ dem, yaakaar ni yaa seere woon kër gi, gone yi su mel ni kër gi surga di ñamaati surga, gone yi mel ni dañ laa raw, te bu boobaa ñoom ñoo lay dimbaliwaat ba tey yoroo ko. Te kër gi bul jàpp ni yow mukk ni yow yaa yor kër gi, dama baatu maa yor kër gi la, waaye dama koy jàngat man sama xalaatu bopp, sama waxi dof ak sama wax ju bari.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.